Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Yonent ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fu waay man nekk ñoo leen di ziar, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan, wér ci weeru koor bi ñu nekk. Tey nag ñu ñëw yéen seen naafile ci ñaareel bi guddi ci weeru koor. Ñaareel bi guddi ci weeru koor, ku julli guddi ak ñaareel ba juróom benn rakka, rakka bu ne Fatiha ak inna atayna kal kawsara 10 yoon. Ku julli guddi ak ñaareel ga juróom benn rakka di ñetti sëlmal, rakka bu ne Fatiha benn yoon, inna atayna kal kawsara 10 yoon. Bala moo jóg fa mu doon jullee, Yàlla baal ko ay bàkkaaram, bindal ko yoolub xaj Màkka 1000 yoon, umra 1000 yoon, ak yoolub ku saraxi 1000 dërëm, ak yoolub ku gunge 1000 néew, ak yoolub ku seeti 1000 ñu wopp. Mel na ni jàng na Alxuraan lépp moo gën jaamu Yàlla ak 70 at yu ànd ak koor bëccëg ya ak naafila guddi ya. Kon googu naafila am na solo lool, muy guddeeg ñaareel ba. Kon ku julli guddeeg ñaareel ba juróom benn rakka, rakka bu ne Faatiha benn yoon, inna atayna kal kawsara 10 yoon, bala moo jóg fa mu doon jullee, Yàlla baal ko ay bàkkaaram, bindal ko yoolub xaj Màkka 1000 yoon, umra 1000 yoon, ak yoolub ku saraxe 1000 di dërëm, ak yoolub ku gunge 1000 néew, ak yoolub ku seeti 1000 ñu wopp. Mel na ni jàng na Alxuraan lépp. Loolu moo gën jaamu Yàlla ak 70 at yu ànd ak koor bëccëg ya ak naafila guddi ya. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Loolu mooy naafila ak ñaareel bi fan.